Gannaaw Popenguine ak Ndayane, association Nebedaay demoon na dëkk yi di Soro Xasab ak Thiafoura ngir jëmbat fa ay garab. Ci seen programme ngir samp lu toll ci 1 million garab ci Sénégal, Nebedaay fas yéene dem ci dëkk yi wër réserve naturelle bi yépp. Kii di Issa Sané nekk fa agent, mu ngi ci indi ay leeral.
Donc là, permettez-moi un peu de rappeler un peu ce que nous sommes, nous, Nebedaay. Donc je rappelle que c'est Nebedaay qui a fait tout ça, que Nebedaay qui offre à ces populations des arbres. Donc nous, Nebedaay, nous disons l'environnement au cœur du développement. Alors notre objet, c'est la gestion participative des ressources naturelles par les populations et pour les populations. Donc tout ce que nous faisons, c'est pour les populations. Alors, pour cette campagne de reboisement, ça concerne les huit villages qui avoisinent la réserve naturelle de Popenguine. Donc nous aussi, on travaille en parfaite collaboration avec les groupements de femmes. Donc c'est notre cible, c'est nos cibles, les groupements de femmes. Donc avec ces groupements de femmes, nous entrons en contact avec la jeunesse, c'est-à-dire la population de chaque village. Alors on a fait Ndayane et c'était une réussite. On a fait Popenguine aussi, c'était une réussite. On a fait aussi Popenguine Sérère et hier on a fait Kignabour 1, Kignabour 2. C'était aussi une réussite. Donc aujourd'hui c'est Soro et Thiafoura.
Ci seeni kàddu, askan wi dëkkee ci ñaari gox yi ñoo ngi rafetlu bu baax taxawaayu Nebedaay, waaye itam di jaajëfal réserve bu Popenguine jëm ci sàmm environnement bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen bal àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla bal ñu ñëpp. Tabarkalla, li ngeen ñu def nag nekk na lu am solo ci ñun. Lu ñu fonk, lu ñu bëggoon la, defal ngeen ko. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla Yàlla taxawul leen. Ndax garab dafa ànd ak nit, dafa war fu mu nekk rek garab na fa nekk. Su ko defee nag loolu dana am lu bëri loo xam dana ko jëriñ, rawatina garab li mu am solo, ndax nit ki bu feebaree garab lay wut. Su ko defee su bëggee noppaloo ko ci suuf garab lay toog, ak yu bëri yoo xam ne garab am na ko njëriñ ci nit ki, ndax mooy indi naataange dëkk. Kon yéen defa ngeen lu rëy, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla Yàlla taxawu leen. Di ñaan Yàlla nag ni ngeen xam ne noonu ngeen bëgg mu defe noonu, mu mel noonu, Yàlla na Yàlla may itam ba ñu def ko comme ni ngeen ko bëgg. Ndax bu leen joxe garab, dañuy bëgg ngeen toppatoo garab yi ba ñi nga xam ne ñoo leen joxoon garab bi, bu ñëwee ñu am kontante. Ndax ñuy jox la garab nga négligé ko ba garab bi dee, waa ji bu ñëwee bu xoolee rek affaire dafay métti ñoom moom trop. Tabarkallah. Kon li ñu war ñu ñëpp mooy ne kuñ jox garab na ko toppatoo ba ñi nga xam ne ñoo leen ko may bu ñëwee rek kontaan. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu, mais ñu gudd fan ak war. Wax ji du bare nag. Tabarkallah, ñu ngi wane kontaan ci ñun, ndax suñu juma war am garab defa ngeen na ko, école bi même chose. Yàlla na Yàlla fay leen.
Mënuñoo ñëw dëkk te gërëmuñu suñu conservateur, ndax moo ñu jox possibilité bu oto yi mën a ñëw, ñu ñëw. Ñu gërëmaat it suñu benn associé bu ñuy wax Jean Nebedaay, ndax Jean Nebedaay moo jënd lépp lii yëpp. Jean Nebedaay moo ko joué, garab yi, tiseet yi, masque yi, tout cela. Ki agent Jean Nebedaay la, bokkul agent eaux et forêts yi nekk dëkk ak ñun. Suñu partenaire bu baax la, mu ngi liggéey ak ñun anam bu ne, anam bu ne mu ngi liggéey ak ñun nag, ci mbaaxaayam, ci yërmandeem ci doomu aadama. Waaw, moom am na yërmande ci doomu aadama, am na yëg ci doomu aadama. Tubaab bu déggoo wolof la nag, bëgg nañ environnement, gëm na ko te amal na ko solo. Amal ko solo moo tax mu jën indi benn agent, mu teg ko suñu biir, mu liggéey ak ñun ci huit villages yi xam ne yii ñoo fondé kii bi, naka la, réserve bi. Ngoon ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Nit ki bu la defee lu baax te waxuloo ko, buy lim noonu na la ci boole. Ah, ngoon sunu commandant bi amal nañu solo lool, may nañu force, may nañu tànk, may nañu bët. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaan Yàlla, équipe am yëpp, képp koo xam ne mu ngi liggéey ci ak ñoom rek, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Am na ñu taxawaay su ñun, ñooy suñu dëgër laay. Jigéen am na làmmeñ waaye amul fit. Ñoom ñooy suñu fit, ñooy suñu jaasi, ñooy suñu géej, ñooy suñu lépp nag. Fu ñu taxaw nag ñoom lañu yaakaar. Waaw, ngoon ñu ngi ci environnement la ba géej gi ñiis.
Ku ñuy rey, rey ñu ci environnement. Ku ñuy dekkal it, dekkal ñu ci environnement. Garab la ñu gëm.
Wax dëgg Yàlla, liy solidifier mbiru environnement la, ndaxte def nañ ko Ndayane, def ko Popenguine Séeréer, Popenguine Tefes, def ko Kiñaabour 1, Kiñaabour 2, tey ñu ñëw Thiafra, ñu war a continuer Guéréo. Donc loolu réserve bi la, mooy village yi nga xam te ni ñoom ñoo bokk ci réserve naturelle bu Popenguine la. Kon loolu dañ leen koy remercier, dañ leen ciy remercier bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla. Xëy na nag dañuy doog a ñëw, ñoom dëgmalaat nañ leneen li war a ñëw ci kanam. Bu ko defee rek waa dëkk bi préparé waat ko encore. Bu ñu ñëwaatee mën nañ indi yeneen garab yoo xam te ni du nekk affaire environnement, du nekk luy embellir kese, mais mën na nekk arbre fruitier. Kon donc ñu ngi leen di remercier bu baax, di kontaan bu baax ci mobilisation bi am fii ci dëkk bi. Di remercier ñi nga xam te ni ñoo fi ñëw tamit, képp ko fi ñëw rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm ci sa liggéey, ci lépp loo xam te ni yaa ngi ciy yëngu daal. Ñu ngi représenté kaddu jeunesse bi Soro Xasab, di leen jaajëfal bu baax a baax, macha Allah.
Gannaaw ñi dëkkee ci zone réserve naturelle bu Popenguine, kii di monsieur Sarr nekk professeur waaye itam écologiste bu ràññeeku lool ci lépp lu jëm ci aar alam gi, mu ngi ñaan askan wi ñu sàmm bu baax garab yi ñu fi def.
Maa ngi nuyu waa Xasab, nuyu ñëpp ñi fi nekk. Man nag dañ ma xam monsieur Sarr, man écologiste la, enseignant bu ndaw la nag fale ci lycée Popenguine. Am na enseignant, mais man enseignant bu ndaw la. Kontaan naa ci journée bi, mais damay remercier d'abord commandant Faye, mooy commandant réserve bi, bu ñu jox otam, jox ñu agent. Remercier Issa sama partenaire ak patron am ku ko yebal Jean. Remercier ñëpp ñi ñëw. Li am na solo. Développement mu ngi commencé nga respecter, protéger li nga am ci environnement. Foofu la commencé, parce que lépp mu ngi ci environnement. La richesse, mais aussi lu la lor mu ngi ci environnement. Donc c'est important ñu xamee ko noonu. Soo waxee écologiste nag, mooy koo xam ne dafa am attachement pour protection de la nature, protection environnement. Bugg nag mu am équilibre, parce que garab bi fi nekkatul, lépp li fi nekk garab du fi nekk. Donc day am déséquilibre, loolu di indi jafe-jafe nit ñi. Ci gàttal, ma remercier ñëpp, ñaax nag waa Xasab, garab yi ñu fi jëmbat, bugg nañ d'ici quelques mois dañ fi jaaraat def évaluation. Suñu suyee mooy garab yi mag, te balaa muy mag nag mu am ñi leen toppatoo. Donc sas nañ leen. Merci, maa ngi remercier ñëpp.